Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Internaute chaîne bii di Sénégal Buzz ak Ndiolmi TV, amaan mbégte, contentement di leen toppal actualité làmb. Tey nag la lundi, ah, lendemain combat Franc Eumeu Sène. Franc daan Eumeu Sène jël bu rëy. Ñu ñëw jël si waat l'ancien coach de l'école de lutte Balla Gaye, Lamine Golo, ah, ak wala coach de l'école de lutte Balla Gaye. Fekk ko fii muy liggéeyee nag, ñu ko parking Lamp Fall. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu yéen, ñu waxtaan ak yéen, waxtaan ak moom ci actualité làmb, waxtaan ak moom ci coach bi, waxtaan ak moom ci Balla Gaye, waxtaan ak moom ci fu làmb jëm, waxtaan ak moom ci Eumeu Sène ak ki nga xam ne moom mooy Franc. Dañ koy ziar, bàyyi ko mu ziar leen, ñu tàmbali liggéey bi. Lamine, ziar naa la, coach.
Njool mi, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ñaanal jàmm ak tawféex. Du nuyu Sénégal Buzz bi 221, maa ngi leen nuyu, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di ñaanal monde entier, di nuyu waa parking Lamp Fall bii ngeen xam ne tout le temps fi ngeen may fekk, barabu liggéeykaay bi. Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant, di ñaan jàmm ak tawféex, di ko ñaanal yéen ñëpp sax.
Ok, mais Lamine, tey da ngaa leer de. Leer gi lan la? Xaalis la wala safar gi la?
Sa të bàyyi ma, man da nga ma fekk nii ma nekk, damaa ñàkk sonn, nga may wax waxi leer. Fii leeraange dafay am, man si liggéey laa nekk.
Mais da ngaa leer.
Waaw, man de yaa ko gis, man de gisuma ko. Man nga xam damay roob ñaama, da ngaa ñuul ak da ngaa def ne ku si mel ni Balla Gaye démb rek mu ngi may téye naa ma sa kanam gi daa bëri picc ak lu ne la may wax. Kon loolu amu ci.
Non, da lay tooñ.
Day yàq, non, day yàq sama der. Kon baax na, Yàlla baax na.
Yaa ngi waajal màggal bi?
Ah, ñun bi ci jekk nañ, ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Suba laay dem.
Suba ngay dem?
Waaw.
Waaye teel na de.
Waaw, noonu la demee.
Sinon yaa ngi si jàmm rek?
Waaw, maa ngi jàmm baax.
Ana Balla Gaye, yaa ko tudd sànq, nu mu def?
Waaye baal Balla Gaye nag mu ngi si jàmm ak salaam, di nekk si ay traitement di faju. Balla Gaye dafa kii fi mu ne nii.
Waaw, lan bañ ko la laaj Balla Gaye, yow yaay coach am, yow yaa koy mujjee gis, dafa am blessure.
Non, Balla Gaye bàyyi leen ko nii mu toog nekk si jàmm, cet da koo sonal ak làmmiñ, wax si moom sax fi mu ne nii mooy loolu. Nañ ko ñaanal jàmm ak tawféex rek.
Mais mi ngi tane bu baax daal.
Waaw, mu ngi féex, mu ngi sant bu baax. Du keroog yow seet si nga ko ñëw di nëbbatu ay.
Yow tooñ kër ga quoi.
Ah, seet si nga. Non, démb dew may sàdd. Non, dama génnoon kër Balla Gaye laa maag moom a toogoon di seetaan làmb ji.
Ah, kër Balla Gaye seetaan làmb.
Waaw.
Ok, mais noo gisee bis bi, bisu Jàmbaar Production bi, ama kii Eumeu Sène Franc, noo gisee bis bi démb?
Waaw, làmb ji neexoon na moom, wax dëgg Yàlla, ndax liñ doon xaar si ñaari mbër yëpp def nañ ko. Mooy niñ signature, bëree nañ ko, xeexee nañ noonu. Wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, te daan Eumeu Sène moom làmb nii la, comme ni mu koy waxee rek, ñam na victoire, ñam na défaite, te démb wax dëgg Yàlla wanewul ñàkk jom, wane na ñàmbaar. Di féliciter encore une fois Franc, maa ngi koy féliciter bu baax a baax.
Ok Lamine, avant ñuy ñëw ci combat boobu, am na combat spécial fa amoon, mu nekk diggante Dame Sène ak Bulldozer. Combat boobu tamit, techniquement noo ñu koy analyser?
Non, bëre la, làmb la comme lépp rek, mais démb Dame daa am daa sóor de trop de trop Bulldozer. Bulldozer moo ñëw xeex bëre si biir bëre, Dame la ko fekk si li ñëpp doon sóor si Dame, loolu ko Bulldozer ñëw fekk si Dame. Te Bulldozer nag, dama la wax benn affaire, mbër la nag, bu na ko nit ñi bàyyi xel, ndax mbër la boo xam tout le temps mu ngi si mbapat yi, mu ngi bëre. Te gis nga mbër muy bëre mbapat, kooku daa jaram moytu. Te Bulldozer, wax dëgg Yàlla, ku ko gis xam ni compétiteur la quoi, day bëre mbapat, mu ngi si tournoi yi, mu ngi ci lépp. Maa ngi koy ñaanal ndam li, Yàlla na ko jig moom tamit, di encourager Dame Sène, te naan ko na xoolaat si li muy nekk ak si li muy dugg ak xawlaat na. Xam nga nit ku nekk rek di nga toll moment yoo xam yow rek war nga mën a yedd sa bopp, toog jàngat sa bopp, ne lan la quoi. Dame Sène loolu la laaj quoi, moom jarul nit ñi di ko yedd wala dara, moom na toog jàngat xalaat moom.
Ok, mais tey Dame lan la waroon def te def ko yow? Parce que yaa ngi naan Bulldozer xaw moo bëree moo def nii, lan la Dame waroon def te def ko?
C'est que xëy na Dame li mu jóge si ñaari défaite moo indi lii, mais Dame démb bi mu jàppee dafa war a bëre. Dame démb daa bëreewul, démb daa bëreewul, xaw ma lan la nag, mais soo ko gisee physiquement da ngay xam ne kii daj na ay coono, liggéey na, pare na.
Mais xaw ma lan la nag, loolu moom mënu ma cee sori. Mais mooy li ma la wax rek, na jàngataat, na toogaat, yeddaat boppam quoi. Mais démb moom daam li ko nit ñi doon xaaree defu ko quoi. Bulldozer moo ñëw def lépp démb.
Xawul lu mel ni ku perte repère aussi.
Lépp mën na see nekk ak ñàkk confiance, ñàkk confiance day indi loolu.
Day indi loolu. Ok, ñu gis ni kii waa zone boobu di Yëmbal benn baraak ni Parcelle sonale Pikine, ñoom tamit dañoo sonal trop waa Parcelle. Parce que démb aussi tamit ñoom ñoo doon bëre waa Parcelle, dañ leen a daanaat. Lan mooy waral domination boobu, Lamine, entre gox ak gox?
Mais dara, mais affaire de làmb la. Gis nga làmb day toll benn moment boo xam ne nii tey jii ni ma ko mën a xamee day tuxu quoi. Fi mu ne nii tey jii mën naa ne tey waa Yëmbal ak ñooñu, mën naa ne làmb fi mu ne nii xaw na tuxu si ñoom tuuti.
Ok, mais lan mooy waral loolu, ñu dem ba benn instant benn gox ñu nekk ci confiance, seen mbër yi ku génn daal, lan mooy secret bi, lan mooy secret bi?
Liggéey rek, liggéey. Dañuy liggéey sérieux. Te mbër yooyu mën naa ne man mi doxkat laa, fu ne laay dugg, mais doo dox ba gis leen si mbedd. Ñoom daal ku leen gis seen image si entraînement rek la ñuy nekk, doo dox ba gis leen. Te affaire yi daal, làmb daal li mu laaj mooy sérieux. Làmb moom ku ci mën a nekk te sérieux woo, demoo entraîné ji, bàyyi làmb.
Ok, am na solo. Lamine, démb 3 août, combat bu mag bi diggante Eumeu Sène ak Franc. Tey combat bu ma la ko doon analyser loolu techniquement, ñoom ñaar biñ sumee ko, Lamine, noo gis seen état de forme?
Non, ñaari mbër yu pare. Wax dëgg Yàlla man amul kenn ku ma ci bett, ndax man xam naa ni Eumeu Sène jàmbaar la te homme de défi la. Franc moom comme li may wax rek, yàgg naa ko wax, dafa puissant, ay wax kese daanu ko ak ay caaxaan. Loolu yàgg naa ko. Eumeu Sène démb it ko gis xam ne liggéey na. Démb daa am benn njuumte bu mu xaw a njuum rek, te loolu lépp njàngat la ci làmb rek. Wax dëgg Yàlla Eumeu Sène sax amatuma lu ñu koy jàngal ci làmb, ndax def na li mu war a def yëpp. Ndax ku xës ba dem ba nekk dégg roi des arènes, amatoo looy jàng ci làmb. Xëy na lii nii day defar rek pour jéem a defar ginnaawam rek.
Ok, arbitre sifflé, Franc cadré Eumeu Sène, bàyyi mëninam, bàyyiwu si dara, Eumeu Sène arrière. Mais ñu gis ni Eumeu Sène da doon éviter bëre bi, Lamine, privilégié xeex bi de trop. Est-ce que tamit loolu bokkul ci li ko ñàkk loo combat bi?
Looloo ko daan sax, looloo ko ñàkkloo. Ndax gis nga sëriñ ñaanloog yooyu yëpp dëgg la, mais Eumeu Sène démb da nga ko xool ci biir bëre bi xam ne kutoo kut daa mel ni dañ ne ko Franc da nga ko war a dóor mu daanu. Wala da nga ko Eumeu Sène bi ko Franc di jël di ko lalli sax xelam nekkul ci bëre bi, moo tax action bi yombee noonu. Mais su fekkoon Eumeu Sène xel maa ngi ci bëre bi di def noonu, kon bi ko Franc lallee day puus. Su puusee bi ko Franc lallee noonu, xam nga Franc da koo laal di ko dàq plaqué, su tëlee loxo bi su puusee sax day mën a génn saako yi wala mu ñëw duggaat si biir. Mais boobu deful si boppam si bëre bi, te boobu dóor na crochet laaw duraatam boobu mu mball, lu ko gën a yóbbu si la bokk. Waaw, Eumeu Sène moom démb wax dëgg Yàlla man defe naa sama analyse waxoon naa ko waxati ko. Franc du mbër mu ñuy botti. Franc du mbër moo xam ne ndax loolu mëninam la, heure bu la dóoree naax lalli la di la plaqué, soo ko bottee da lay suruxal. Loolu yaakaar naa ne wax naa ko ci yow, wax naa ko si ñeneen ak ñeneen. Moo tax jël bi mu amee man bettu ma.
Bett la. Ok, mais gisoo ni Eumeu Sène tamit dafa waroon a génn bi mu ko Franc tàncee ci côté saako yi?
Si waa si, mais man Eumeu Sène li ma jaaxal mooy entraîneur am bi laa xamul lu tax toogul 16. Xaw ma lu tax Abim Ndiaye. Xaw ma lu tax non kenn toogul ko 16, ndax Eumeu Sène foofu man su fekkoon man maa toog ci 16 bi, tuuse yi mu tuuse Franc ba ma gis Franc te R4 bi ibbeeku noonu mu ko seere, Eumeu Sène démb daa waroon jéggi saako yi.
Ah, Eumeu Sène démb toogaluñ ko sees.
C'est que chaque jour ñoom dañuy bañ jéggi saako ndax ñu naan ragal la wala na am na foo xam ne làmb su la fa mbër seeree da ngay génn. Te Eumeu Sène bis bu génnoon saako yi benn, Franc dina dem ardo benn. Ñaar, Eumeu Sène dina gën a am confiance ci làmb ci. Démb génn bi da cee forcément loolu la woon ci moom.
Ok, mais est-ce que doon tegtalu làmb? Am na ñu ni dañ ne Eumeu Sène dafa privilégié mystique bi, dañ ni ko benn congo la, benn sifflet la, loolu moo tax génn.
Non, gars yi dañuy wax rek loolu, est-ce que dëgg la? Ma gis nga sëriñ seeg yooyu yëpp dëgg la, mais làmb day toll foo xam ne nii sëriñ amu fa wàllu quoi. Su arbitre sifflé, pexe yi daan ak li nga war a def yow yaa ko war a def. Eumeu Sène moom wax dëgg Yàlla démérité wul moom, wax dëgg Yàlla def na li mu war a def yëpp. Def na li mu war a def yëpp. Franc moom moo di mooy loolu rek. Franc moom
Ñuy wax Franc moo ko ëpp doole.
ah.
Ñuy wax Franc moo ko ëpp doole, moom da ko mën daal sànq.
Waaw, mën naa nekk ndax action bi soo xoolee doole feeñ na fa. Action boobu wax dëgg Yàlla soo xoolee doole feeñ na fa. Te tamit nit mënoo koo magee lu ëpp 15 ans bëgg a tolloog moom doole wala nga ëpp. Non, non, mënul ne. Franc moo ko ëpp doole, xel li nangu na ko. Avant combat mënu ma woon dugg si débat boobu, du ma ci wax. Mais Franc ko gis xam ne dafa puissant. Eumeu Sène liggéey na nag si combat bi, dañ na ay coono yu métti. Da nga koy gis xam ne Eumeu Sène nii mu mel gëj na koo mel. Gëj na koo mel, mais Franc moom dafa puissant moom.
Yow ba shooting yi génnee xamoon nga ne Franc moo ko ëpp doole.
Non, gisoon naa loolu lépp, mais xam nga tey ji ay nit duñ dem di dem di def préparer seen combat ba toll fi ñu toll. Yow nga dëkk si beneen gox, analyse rek war la nga fiy nekk di am fooy farfarloo wala dara. Man awma ku may farfarloo. Que le meilleur gagne boobu moo waxoon, loolu laa gëm.
Mais si biir shooting yi da ngay xam ne Franc mi yokku na. Franc dafa puissant. Wax naa ko samay indi, nee naa leen Franc ay wax rek daanu ko. Liggéey ba wow kongu moo koy daan.
Da nga gis ne Franc si biir làmb ji ñoom ñaar, Franc da nga gis ne def na si erreur wala def si erreur Franc?
Waa Franc, xanaa xamoo làmb ji neex na si Eumeu Sène sax, ñu bëri xamuñu loolu. Ndax Franc da koo bàyyi xel lu bari te nit ñi bàyyiwuñu loolu xel.
Da ko doon sóoraale.
Franc sóor na Eumeu Sène si lu bari sax si làmb ji.
Est-ce que du woon stratégie la doon bëree rek?
Non, ak stratégie lu mënti xew sóor na ko, sóor na ko.
Mais Lamine, li ma jaaxal, gars yi dañu wax naan Franc poids bi baaxul, masse bi dafa bëri, mais démb gisuñu poids bi handicapé ko benn yoon ci làmb ji ah.
Non, Franc indi fa poids bu bari sax. Ndax xam nga ba muy doog di ñëw la indi poids boobu ak sutin yéeg ak yooyu. Mais gis nga su la contact yi jàppee ak nga physique normal, am na lu bari day deñ. Man mbër mu jeex rek laa ragal, moo naqaree wutal doole, mais mbër mu rëy kooku neex naa liggéeyal.
Lu tax?
Non, wàññi poids yomb na, yokk moo jafe.
Mais Lamine, xam nga lan moo ma jaaxal? Eumeu Sène démb dañ ko gis mu éviter bëre bi. Eumeu Sène te pourtant ku ne xam na ni bërekat la, am na sax ñu ni moo dàq bëre Franc, mais dañoo gis Eumeu Sène démb bëre bi waxu ci dara, comme si que ni moom dafa privilégié woon de trop ci xeex bi quoi.
Mooy li ma la wax rek, li mu signature woon la indi. Mooy Franc mosoo ñam ko, mosoo def nii, du noo ngam ak nangam nangam, ñu naan ko dóor kook def ko nii. Mais lamb day toll foo xam ne nii, gis nga gàccey dóor gàccey daan da koy faj. Eumeu Sène démb tolloon na foo xam ne nii moom waroon na mën a seet sa ji bëre bi, mais da koo deful si xel mi. Déggoo li ma la xanaa? Mooy tey ji njool su ma doon ñëw ne tey kaay ma rey la, bëgg a bagaar ak yow, yow soo defee sa xel ni kat da nga maa war a song wala da nga ma war a jàpp daan ma, yow yaa ma ëpp avantage fuuf, ndax ku mën nga koo jël sax jàpp bëre. Eumeu Sène nag démb ñëw na pour bëre si, mais ñaari indiwul bëre dóor, daa ñëw indi dóor yi kese.
Gisoo ni tamit démb bëre na jikko
Comme
comme ñëw pour corriger Franc quoi.
déggoo la wax, loolu la indi woon démb, loolu la indi woon démb.
Franc daan na Eumeu Sène, continuer ravage bi mu doon def Pikine, ñu ni Boy Niang moo des. Eumeu Sène fu Franc ak waa Pikine, Lamine.
Non, làmb la rek comme làmb yëpp sax. C'est que Franc fi ne ni Yàlla moo def ay adversaire am nekk Pikine rek, mais Franc ñi mën a bëreel bari na. Am na adversaire fépp, gars yi ñoo ciblé Pikine nii rek, mais am na adversaire. Boy Niang dafa ne si combat moog Reug Reug. Yaa ngi dégg démb manager Reug Reug nee na médical Reug Reug dugal na guérison. Démb yaa ngi dégg Paala mu ngi koy wax. Kon Boy Niang dafa nekk si contrat.
Mais Eumeu Sène, est-ce que combat bi combat bu mu waroon ñàkk la? Parce que dafa taxaw ni Franc bu amee ci man ndam ma bàyyi làmb. Modou Lo dugg Pikine am nu mu fa def, te Eumeu nekk champion Pikine, fu Pikine masoon a soxlaa mooy dem jëli ji ko. Mu taxaw ni Franc mënul bëri. Tey Pikine nekkoon làmb joo xam ne daf ko soxla trop, Eumeu Sène ñëw ñàkk ko. Est-ce que mënul handicapé dara ci carrière am?
Eumeu Sène lu mu déggoo li ma la wax, lu gars yi soxla combat bi, soxla combat bi moo leen ko gënoon soxla. Gis nga bëre dafa métti te wut daa métti. Eumeu Sène entraîné na, yëkkati na ay millions def ci làmb ji, def lépp, amoon yéene pas-pasu li naqari woon waa Pikine pour mu faj ko. Mais li may wax rek, buñ di fàtte Yàlla, le vrai juge c'est Dieu. Gis nga ñun dañuy sabablu rek, mais Yàlla dogal na bu yàgg lépp. Eumeu Sène Yàlla waxoon na ni ak lu mu mënti indi ak lu mu mënti def, Franc da koy daan. Franc da koy daan. Eumeu Sène def na lépp lu mu war a def si làmb démb, amul leen loo xam ne nii tey jii, à part tey jii li ma wax rek, ñëw indi Franc benn stratégie mooy damay reyanteeg yow, fàtte bëre bi. Loolu rek laa koy sikkee, mais condamné wu ma ko si dara. Bëggoon na làmb ji, mais Eumeu Sène da ngay xool bi ko Franc daane sax day xam ne am na déception. Moom gëmul woon ni Franc mën na koo daan. Mais loolu lépp tamit na xam ne c'est la loi du sport, te ñii ay xale lañ, na dem nekkaat si rek. Dese na ndax lii mu simmi ni war na mën a bëre bëre waat.
Mais défaite bi doo gis ni dina xaw a gàqal tuuti ci carrière am quoi.
Non, amul ay Eumeu Sène, dégg nga, Eumeu Sène daa dem ba nekk roi des arènes. Ku dem ba nekk roi des arènes amatoo problème yooyu quoi. Ñoom biñ si tollee def nañ ko. C'est que ñii ñoo si toll, nañ def rek, nañ wane seen bopp.
C'est que Lamine, fi may waxee mooy Franc dafa ko avec la manière, loolu la laay wax quoi. Côté boobu est-ce que du am impact tamit ci carrière u Eumeu Sène aussi?
Non, làmb la. Franc war na mën a daan Eumeu Sène, wax naa leen ko bu dul benn ñaar.
Amul góor guy yeewoo Pikine boo mën daan.
Waaw kay.
Franc war na mën a daan Eumeu Sène, wax naa leen ko, nee naa leen Eumeu Sène daan na Franc du ma bett, Franc daan na Eumeu Sène du ma bett. Mais man sama favori 100%, su ma doon teg sama xaalis tey jii, kon tey jii mënoon naa koo teg si Franc. Mais non, waa foofu la, waaw, li mu gën a féete xale ak Franc fi mu ne nii confiance bi muy dégager.
Li mu gën a féete xale wala mu dàq bëre?
Franc bu dul dara sax, waxuma la xale bi, mais confiance bi muy dégager nii pour freiner ko du yomb. Mën nañ ko see daan nag jël bu ko jaaxal si àddunaam. Mais loolu tey jii, ah, làmb ak sunu kanam, làmb moom kuy bëre te bañ a daanu bu yeboo nga bàyyi. Mais bisa ngi ñëw dina daanu de.
Mais Lamine, lan mooy force Franc? Franc lan mooy secret? Bu ma la doon laaj secret lan la?
Mooy mu ngi liggéey, ànd ak ay mbokkam, ànd ak ay magam, déggal ñëpp. Te lii première force am mooy da nga koy xool xam ne kii entraînement daa nekk si moom.
Franc première gàllaajam xam nga lan la? Muy lii ma gis si moom, muy liggéey bu wóor bi mu yor. Mooy première secret gàllaaj. Mooy entraînement ba am doole.
Gars yi naan doole ji moo bari, benn mënin la am, mais bëre bi des na. Looy wax ci loolu en tant que technicien?
Benn mënin, ñaari bërit yoo xam ne fexe daan leen ko. Mënuñu koo daan ba léegi, nañ ko fexee daan. Moo gën. Ñaari kele yu wóor rek mën nga see ub làmb.
Dëgg la.
Soo ko yoree doole ju wóor mooy ku ma jàpp li ma la bëgg a imposer laa lay imposer, te Franc loolu lay imposer fi mu ne nii. Lii laa lay daanee par force.
Franc daan na Eumeu Sène, ëllëgu Franc ci làmb.
Ah, Franc làmbang ci kanamam, gaa yaa ngi fi. Na si nekk rek.
Gars yi nee na mook sa mbër bi combat la, mook Balla Gaye. Gars yi nee na mooy combat bi de.
Lan la Balla Gaye bëriwut ak ñooñu waaye ah. Franc moom su dee Balla Gaye rek, Balla Gaye bëriwut ak moom. Nañ wax si leneen waaye.
Aziz Ndiaye génn na ne Franc ak Balla Gaye combat la.
Non, déglu ma, fi mu ne nii man Balla Gaye mënagumaa wax ci moom quoi. Balla Gaye fi mu ne dafa daa gaañu, daa nekk ci ay faju, fi mu ne tal na leen lu ay bëre.
Non, combat bi duñ ko tëgg tey Lamine, ñu bëri ko suba. Lamine, da ngeen a ragal Franc wala lan la? Lan mooy problème bi? Loolu da ngeen am lu ngeen di sóor ci Franc? Mais ñëw na Géejawaay ñu koy wax ay mbër mu naan ay sekk, c'est-à-dire
Franc yow yaa man Balla Gaye waxul, man waxuma xaw ma li nekk si Balla Gaye de, mais man su ma déggalee bëriwut ak Franc.
lu tax?
Waan sama gis-gis laa wax ak sama ngëm-ngëm, man maa xam li tax.
Non Lamine, da nga koy teg ci sport parce que bu dee ci làmb Balla Gaye mënatul bañ Franc.
Non, teguma ko, xoolal aw xoolal, xam nga nii ngay def di ma sëlëx si askan bi ñu may dépassé di ma wax loo xam man dama la wax sama gis-gis ak sama bëgg-bëgg laa la wax.
Waaw,
Man bëgguma Balla Gaye Franc.
mais léegi lu tax laa bëgg a xam, sport nga ko teg wala ci lan nga ko teg, wala Balla Gaye daf mënul daan Franc?
Non loolu man rek la neex. Waaw, sama sentiment laa waxee.
Ok,
Ay mën na koo daan ak mënu koo daan ak yooyu yëpp aw ma si problème, mais man bëgguma quoi.
Mais la mooy sa problème yow, Franc ak Thiatou Yoff? Lu tax sa mbër yi bëggoo ñu bëri?
Déggool ma la, man maa bëggul rek Thiatou Yoff, man kay waxuma la dara, Thiatou Yoff kay waxuma loolu.
dégg naa booyee mi ku ci bëgg a jël caatu danaa la boo ma déggalee
Man dama amul mbër mu mën a bëre Thiatou Yoff sax.
Non mais Lamine, loolu yaa ko doon bañ.
Seetaan naa la émission nga wax ko.
Waaw, loolu wax naa ko, mais man fi mu ne nii guddi ñu toll aw ma mbër mu mën a bëre Thiatou Yoff.
Ok, léegi bañ nga Balla Gaye ak ki nga xam ne moom mooy kii démb Lac de Guiers, gis nañ ko mu def sortie, nee na pare na pour jël Franc. Lamine, est-ce que gëmu ne Lac de Guiers mën na dara ci Franc?
Ah, su parewul, su ko mënul woon dina ko wax.
Non, en tant que technicien yow gëm nga ni Lac de Guiers?
Waaye mën na, waaye Lac de Guiers musul daanu, Franc musul daanu.
Non, Lac de Guiers daanu na Eumeu Sène.
Kan moo ko daan? Waaye loolu day jël ah.
Non, Lac de Guiers daanu na rek Lamine, ah daanu na, daanu waa baax.
Waa njool baax, waa baax na, l'essentiel daal mooy lenn. Lac de Guiers ngeen ne moo ko wax. Moom gis na ne am na qualité te gëm naa ne am na qualité yu daan Franc. Dañ ko jox la loolu, soit Lac de Guiers la. Man xam nga Lac de Guiers man du ma porte parole am, du ma daraam. Man aw ma leen lu may indiqué si Lac de Guiers wala defal lii wala defal la. Mais comme te moom nga wax ni moom moo génn dem ba koy laaj, la ko tax mu koy laaj moo ko xam. Kon làmb jàngoog promoteur yi dégg nañ ko. Na làmb ji taxaw, maa ngi ko siy ñaanal ndam bu sedd guy.
Ok, am ñu ne mook Sa Thiès tamit combat la, combat.
Non, bëriwut ak Sa Thiès. Sa Thiès bëriwut ak moom, Modou Lo lay bëreel. Yaaw saas, mais na jël avance Sa Thiès moo gën muy wër-wër loo.
Mais Lamine nag man xam ne,
Ay staffam dem nañ ba génn, ay Serigne Ndiaye ak ñoom ñëpp ko taxaw ñu ne la ñun pare nañ. Modou moo pareegul kay. Sa Thiès yéen mënutul toog carrière am yëpp di ko bëre ay combat da dër bi.
mais bu fekkee sa gars,
Sa Thiès ñaata combat mënul taxaw tey jii di xaar di bëre di rayante, léegi heure bu ñëwee rek ñu ne xaaral mu gestuwaat Franc bëre moom. Kon Sa Thiès kañ lay yegg? Modou Lo mii la ko làmb booleel, na Sénégalais wax dëgg. Sa Thiès Modou Lo lay bëreel, bëriwut ak Franc.
mais gars yi nee na Franc mooy lieutenant wu Modou Lo, ku bëgg a jot ci Modou Lo ci moom ngay jaar.
Waa garaaw Modou Lo kon du bëre. Kon Modou Lo kañ lay bëre moom suba? Kon Modou Lo na tekki ngemba. Kon Modou Lo na tekki ngembam de.
Lamine, est-ce que nekkul da
Su doon loolu yéen xam nga tey jii am na yenn yoo xam ne du ay waxi nit. Tey jii su doon loolu kon Balla Gaye du bëreeg Siteu ba lii di am. Ndax raqam da koo jàpp duma ko daan ko. Guy gi jàpp ko duma ko daan ko. Lac de Guiers jàpp ko duma ko daan ko, te Balla Gaye da koo jël. Làmb amatul ay liet naa ay yooyu nangam ak sàngam. Modou Lo Sa Thiès, Modou Lo mu koy neex mu koy bañ, làmb la joo xam ne dafa war a taxaw te dafa war a neex. Mais Sa Thiès
Yow gëm nga ni Sa Thiès mën na dara ci Modou Lo?
waaye Sa Thiès su mënul daan Modou Lo na bàyyi. Sa Thiès nee naa la Modou Lo li muy bañ Sa Thiès moo ko koy may.
Muy la
Muy arbitre sifflé bu dox si kawam. Li Balla Gaye di def Modou Lo loolu lay bañ, moo tax muy hésité lii rek. Sa Thiès moom ñëpp xam nañ ko moom. Terrain la rek, su xësee ba corner benn peep day ñëw. Terrain la de, day ñëw de, ak nu mu mënti ñëw day ñëw moom.
Lamine, yaa oustaz du magum kenn de, xale yi dal ci kawam defatuñ ko de.
Non yaa waa amul benn pot, déggoo li ma la wax. Yaa Saas ak Sa Thiès moom làmb ju gaaw te neex lay doon. Làmb ju gaaw lay den te def ku siy daan yàlla rek moo xam. Mais maa ngi ñaan bis bu combat bi taxee Sa Thiès yàlla may ko ndam. Mais yaa Saas mu koy neex mu koy naqari Sa Thiès day dal si kawam. Man kay li ma la wax dafa leer.
Ok, kon yow gëm nga ni Sa Thiès am nay argument yoo xam ne mën na réussir ci Modou Lo yu yeneen booy yi mënul réussir?
Yow Sa Thiès laa lay wax nii de, am na ko, am na kàttan gi, am na bëre bi.
Ah Lamine nag saa waay damaa foog ni daa bëgg Sa Thiès am xaalis jël Modou Lo rek, mais moom Lamine moom bu fekkee bëre rek la ñuy wax, boo ma ni Sa Thiès am nay argument yu mën a tenir Modou Lo moom très franchement.
Waa jërëjëf, am nga si plein droit.
Am nga si plein droit, mais man xam naa ne Sa Thiès mën na daan ku dul Modou Lo.
Sa Thiès mën na daan ku dul Modou Lo. Sa Thiès Tapha Tine nag.
Waaye déggoo la, Sa Thiès man sama souhait, sama bëgg-bëgg, du ma wuyu kenn si beneen adversaire. Ay Tapha Tine yi, Tapha dafa yomba daan. Da nga koy dugalaat si digg géew bi, feebaram bi yëngooti ñu daan ko.
Feebaram ba.
Non, feebar bi xam nga ko moom far Tapha xam na ko.
Daa am feebar.
Tapha daa am feebar boo xam digg géew lay bañ. Kooku pour Sa Thiès daanaat ko ba dem day yomb. Man maa bëgg yaa Oustaz mii nga am dafa të. Nee nañ xale yi mënuñ si moom dara, nañ ñu ko jox. Loolu laa bëgg. Ñun may leen, nañ ñu may ñu essayé. Yéen a ne àdduna ñoo ne xale yi mënuñ si moom dara. Di ravagé na xale yi, nañ ko jox Sa Thiès ñu essayé. Xale yi benn Sa Thiès moo ko si dese koo xam ne àdduna ñëpp xam nañ ne adversaire potentiel la mooy Sa Thiès. Muy wër-wër loo na ko jël moo gën.
Lamine soobu nga ci mbool bi yaa Oustaz trop.
Non, làmb ju neex la, sama waay la. Yaa Oustaz may dégg, moom xam na ni sama waay la. Na may booy bi sens. Man wax naa ko, toog nañ ma ak moom, moo xam ne ko mayel booy bi sens.
Ok.
Na ko may sens.
Léegi bu Sa Thiès Modou Lo demoon ba nanguwul bëreeg Sa Thiès, tey Sa Thiès ban adversaire la war a mën a bëre?
Kon de Modou Lo dootu fi bëreeti.
Waaw, lu tax?
Naa ne ko combat bu mu amati dugal si digg géew bi fekk ko takk sa ngeem ne ko man ngay bëreel.
Am ñuy wax combat ak Tapha Tine, ñoo combat ak Ada Fass.
Kan?
Modou Lo.
Njool. Modou daal lu muy duggaat na ko xam. Am na combat yoo xam ne tey ji làmb dafa soxla fi ne neema muy lan. Làmb dër bi àdduna yëngooti. Sa Thiès Modou Lo xam nga ne àdduna day yënguwaat. Stade bi da nga koy fa defaat gisee fermé fii. Géejawaay parcelle bi day neexaat. Làmb yi ngay wax ni yëpp ñun bëgguñu ko. Sa Thiès Modou Lo moo mën a feesalaat arène nationale bi.
Mais Lamine, yéen nu ngeen jabe waa Parcelles noonu? Da ngeen a xam sa xam dafa mel ni yéen waa Pikine sonale waa Parcelles sonale ko waa Pikine, yéen dafa mel ni da ngeen a xam saraxu waa Parcelles.
Non, du loolu. Man maa bëgg Modou Lo may booy bi sens rek. Mayu ko sens sax, booy bi daa toll si bëreeg moom, ndax booy bi daa wane ay preuve am. Moo taxawoon ne na bàyyi ba mu génn si combat bi moog Zarko. Booy bi génn na si boobu ba léegi. Te date am na, lépp am na. Combat ba su ma déggaloon sax du yàgg. Combat 2 mois lay ne 3 mois rek, ndax Sa Thiès moom mu ngi ci moom ba mu bëree ba léegi bàyyiwul. Mu ngi waaj de.
Mais gars yi ne Sa Thiès communication moo des, communication bi mu war a def pour Modou Lo may ko sens ko dafa xawoon nonchalant quoi.
Non, nan nonchalant wax na. Nee na ki fi des xam nañ ko muy Modou. Moo ne woon su ma daanee mu jël léegi loolu bëgg mu dépassé Sa Thiès moom ku koy xaar mu dépassé Modou du ko def. Tey jii même su làmb ja taxawoon sax si signature ak yëpp du ko def loolu. Ndax xam naa ne kuy jox cër Modou la, loolu moom je m'en sûr et certain. Sa Thiès benn signature ngeen ko xamee mu wax wax yooyu te Zarko mu réew mii la doon waxal. Zarko dafa réew moo tax Sa Thiès doxalee ni ba ngeen ko xamee ba léegi mus sa defe. Mais Sa Thiès Modou Lo moom kuy jox cër Modou Lo la, loolu moom xam naa ko. Mais su arbitre sifflé moom cër gi day tege woon na le.
Ok, mais Lamine, dafa am benn phénomène boo xam ne dama ko remarqué ci làmb. Dañoo gis xale yu ndaw yi dañoo commencé di fi génne mag ñi ci làmb. Tey boo xoolee sortie yi mag ñi dasante xale yëpp, xale yi dañ leen a wan que ni làmb ji ñun ñoo ko moom te ñun ñoo leen ciy jëlee.
Xale yi ak mag ñoom ñëpp magantewuñu. Làmb ji fii ñi fi nekk yëpp mooy loolu. Dama lay l'essentiel fii daal affaire yi secret bi entraînement la rek.
Mais Franc Eumeu Sène, Franc man Eumeu Sène mën naa jur Franc nag Lamine.
Mais yow Eumeu Sène démb bi mu simmee ko da nga fay gis magel gu magel si yaram.
Non, doo gis magel, mais da nga Eumeu Sène moom ak Franc Lamine.
Waaw, nangu naa moo ko mag, mais dama ne la sport du fenn. Eumeu Sène bi mu ko gisee mu simmee ko da nga xam kii physiquement pare na. Am na doole, liggéey na li mën a liggéey. Te yaram ko gis xam ne dañ na coono entraînement moom du fen, ku ci entraîné rek am doole. Te ñoom ñëpp ngay gis, ñoom ñëpp nit mënoo soo demee ba amoo 50 ans rek xamal ni doole dañul si yow. 50 ans nag jëm kaw moom ku ko ci am xamal Yàlla moo des si yow, mais dara nekkatu fa waaw.
Ok, ëllëgu Eumeu Sène Lamine ci làmb, ñii ni daa war a bàyyi, ñii daa war a may ñoom Fils de Balla, ñoom Moussa Ndoye Fass, ay Jackson, affaire yooyu.
Pour lan muy bàyyi? Ana ñi koy bàyyi loolu dañ koy jox li muy yóbbu këram wala dara, pour lan muy bàyyi? Eumeu Sène nee naa la cadre bii mu yor am na xale yu bëri ñu ngi ci làmb te amuñu cadre bi, carcasse gi.
Mais est-ce que doole ji mi ngi fa?
Waaye xoolal loolu ya kii kenn amu fi doole, Yàlla rek a am doole.
Man Lamine sportif nga, technicien nga, yow côté sport laay waxee.
Eumeu Sène dama lay wax benn affaire, li mu liggéey nii doy na ma. Am na kàttan bu mu daanu rek ngeen bëgg ko sikkal. Daj na li mu war a daj ci làmb ji yëpp. Franc moo ko daan du gàcce. Franc dafa ñëw di xale gën ko puissant, Yàlla dogal di Franc mooy daan, Franc daan rek. Mais bàyyi leen yooyu.
Yow kan ban booy nga gis ni tey jii moom la Eumeu Sène war a may chance?
Non, loolu moom Eumeu soit Eumeu Sène la. Soit Eumeu Sène la, man du sama soit. Eumeu Sène ñi mën a bëreewaatal bari na. Alioune Seye 2 ngi nii di ko topp boobu ba léegi. Làmb mën na leen boolewaat.
Est-ce que Alioune Seye 2 mën na dara ci Eumeu Sène?
Lu tax mënu ko?
Alioune Seye 2.
Lu tax mënu ko?
Te am ñoo wax moom Jackson aussi.
Combat boobu moo waroon taxaw Alioune Seye 2 Eumeu Sène avant combat bii di taxaw. Eumeu Sène Alioune Seye 2 loolu combat bu neex la. Combat bu neex la.
Ok. Lamine, avant ñuy tàggatoo dama lay laaj Lamine, fu ngeen nu ngeen waaje saison déwén, fu ngeen jëm déwén?
Nag non, avant loolu sax, naka la gisee saison ren bi ba ni mu jeexee, ndax làmb yokk na si wala daf ko wàññi?
Non, saison leen bi ah neex na de. Neex na moom wax dëgg Yàlla. Neex na moom mais neexul si Géejawaay.
Neexul ci
Waaw, sama écurie woon.
Non, neexul sa écurie.
Waaw, ancien entraîneur. Neexuloon si moom, mais tamit loolu la nag, ndax daaw dafa neexoon si ñoom. Ba ñëpp naan Lamine Golo mooy meilleur entraîneur, école de lutte Balla Gaye mooy numéro 1. Mais sunu borom tamit lépp àdduna lépp ay jàngat la. Te Yàlla neewul kenn rek da ngay ñëw taxaw si plafond bi rek doo wàcc. Ana Abdou Diouf, ana Ablaye Wade, ana Macky Sall, ñoom ñëpp ñoo njiite woon te tey jii wàcc nañ. Ñii fi nekk tey bisa gi ñëw dañ leen di tuddaat rek, dañ leen di boole si lim bi. Kon sunu borom moo tuddee noonu ay mbiram. Tey jii ku jàppali ku mus a nekk première di nga mus a wàcc ba deux wala trois ba quatre. Loolu mbiru sunu borom la. École de lutte Balla Gaye ay jàmbaarang fa, ay mbërëng fa. Mais maa ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex comme li ma ko waxee, sama école la. Bàyyi nekk dindi lenge entraîneur taxul man dama bàyyi école de lutte Balla Gaye. Tey jii bis bu fa mbër amoon combat, ñenn ñi dañ ma fay gis. Dañ ma fay gis ndax man samay wax du ma ko nëbb. Nit ñi nag dañoo bëggul kuy wax dëgg, kuy taxaw di laamisoo ak kuy fen lay am la bëgg. Man nag du ma fen. École de lutte Balla Gaye am na mbër yoo xam ne ni samay fils lañ. Suñ amoon combat dama fay ñëw. Ndax bàyyi entraîneur taxul ñu bàyyi ma, ndax chaque jour ñu ngi may woo, ñu ngi may vocal, maa ngi waxtaan ak ñoom, maa ngi def lépp. Te samay xarit lañ, samay raq lañ. Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, képp kuy yeewoo école de lutte Balla Gaye rek, ku ci nekk rek li nga bëgg Yàlla na ko sunu borom defal. Ndax Yàlla du fay dara lu lii, cœur bu baax moo am solo. Nit nag sa xol su rafetee, sa xol set rek, yow bul tiital sa bopp, xamal ni dara jomm la. Ñoom ñëpp maa ngi leen ñaan nit ku ci nekk rek Yàlla na la Yàlla fay sa xol. Ndax loolu moom defe naa ku ko ci dégg rek war ngaa mën a wax amin, ndax xol mooy lépp.
Taxawaayu CNG ni mu organisé làmb sa xol kontaan na CNG ni ñu ko organisé.
CNG bi ba non Malick Ngom président bi baax na, mais li nekk si ginnaawam xaaj vice président bi baax na, mais xaaj ñi si des ñëpp baaxuñu.
Waaw, lu tax?
Non, dafa baaxul rek. CNG bi baaxul ah.
Lan lañ def lu la neexul?
Non, ñii ñu fi fal baaxul waaye da ngay xam gis koo xam ne ñu ngi ko fal lii muy def loo xam ne ay gardien laa gis waaye man xaw ma sax man lii lan la, man mënumaa sax tudd tur. Sinon su ma bañul woon damay tudd tur. CNG bi moom dama lay wax benn affaire, ñii moom nañ fi jógee rek balaa fédération bee am.
Ñii ñan ñoom Malick Ngom?
Non, Malick baax na, Malick nit ku baax la, moom bëgg naa defar làmb. Mais da cee am ñoo xam ne nii ñooñu waruñoo nekk sax ay CNG.
Mais fédération Lamine yaa ko
Liggéey CNG di dem fédération.
Loolu ànd nga ci wala àndoo ci ñi ni day yàq làmb?
Ah, loolu lépp daal mu ngi sunu kanam. Loolu lépp mu ngi sunu kanam. Fédération bi moom su amee moom xanaa am léegi kon CNG bi nuñ koy def léegi, kan mooy gérer làmb ji?
Dañ koy dissoudre te CNG lañ fiy jëlee indi fédération.
Fédération.
Kan mooy gérer organisation yeeg yooyu?
Fédération moo ko yor, maanaam CNG dootul am. Waaw, CNG dootul am.
Ah, même tedd yi mën nañ nekkaat ci làmb yi ci nekk.
Waaw, même tedd yi waaw.
Mais fédération dañuy
changé tamit yeneen tedd yi.
Ah non, tedd yi moom ku képp ku nekkoon ci CNG bi buñ ko dugal ci fédération bi.
Buñ ko dugal fédération.
Non si.
Malick Ngom nag.
Non, Malick waaw, Malick moom nit ku baax la. Malick déggoo c'est le meilleur. Ndax Malick arbitre la nekkee woon ci làmb, kenn gënu koo xam làmb. Malick daa ànd ak mbër di toog ci mikaay, xëy nekk arbitre làmb, xëy ba nekk président làmb. Kooku mérité na ko.
Malick da doon ànd ak mbër toog ci mu gàtt.
Waaye yow mu daan ànd ak kii nu mu tuddati Combe Seen.
Ah bon?
Nga daan ma lan Malick daa yàgg moo daan toog ci mikaayam ak yëpp. Ñooñu mérité nañ ko. Dalay leen Malick ab séeréer la, mës naa takk ngeen bu bëre. Mais tey ji làmb daal nañ ko ŋànk jox ko ñi nga xam ne ni mës nañoo bëre. Mës nañu leen a gis ñu ne ñii ay mbër lañ woon wala nangam ak nangam. Mais xool ay tête yoo xam ne ni ay seen xaalis lañ yor ak yor seen làmmeñ rek ñu leen di dugal ci CNG bi, yooyu amul njariñ quoi. Fii ñëpp a mën a wax, ñëpp a yor xel mu sell.
Lamine, kon ñu ngi lay kontaanee, looy tàggoo?
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex. Di ñaanal monde entier, di ñaanal sama bopp man mii jàmm ak tawféex. Maa ngi nuyu particulièrement ma famille, sama yaay, sama njaboot ñëpp maa ngi leen nuyu di leen ñaanal jàmm ak tawféex.
Da ngay cours français wala lan la?
Non si non, man dama jàng nag, j'ai fait les bancs. Non.
Da ngay bëgg français.
Non, j'ai fait les bancs.
Lamine, ñaari jabar nga.
Je sais lire et je sais écrire. Non, wuy ma ay jabar yi bul ma ko fi taxaw fii di ma ko laaj. Man xoolal.
Soxla conseil tuuti rek.
Aw ma ñaari jabar.
Benn nga am.
Aw ma benn.
Dama doon la si laaj conseil.
Na aw ma benn, aw ma ñaar, aw ma dara.
Ñaar la am bay
Mu laa bëggoon laaj ba ngay takk ñaareel lan nga wax sa aaw, loolu laa la bëggoon laaj.
Non, man la.
Benn grand mu naan ku am ñaareel rek laajal ma ko loolu.
Man ba may takk ñaareel sama aaw ñoo toog heure bi nit ñi jàkka ja ñu ngi si lal bi toog di waxtaan.
La yëgoon nga ko.
Waaye luy loolu ñu ngi si toog si waxtaan nga naan ma naa nga damaa juumoon rek.
Yaa juumoon.
Waaw.
Daara la rek Lamine, ñaari jabar Lamine.
Sama grand bi déglu de moom ku koy encouragé lay wër.
Ah, man de wax dëgg Yàlla booy ñaari jabar coono la de. Billaay coono la.
Du la seetaan.
Non, coono la moom, wax dëgg Yàlla coono la moom. Ku ci am sa benn bu baax mu bëgg la yem ci rek, mais ay deuxième femme ak ay yii moom wax dëgg Yàlla coono la. Waaw, xam nga sama genre gi dañ see nekk xam li muy saf.
Mais coono la de. Dañuy yàq sa àdduna quoi.
Ma dégg gars yi naan Lamine daa bëgg ñetteel.
Njool mënoo ma bàyyi. Man su ma mënoo ma bàyyi ak waxi jabar. Man takku ma.
Pawlish nee na ma takk jabar su amoon comme ça match dugg mi-temps du duggaat.
Daa wax jabar.
Wax na dëgg de. Non, gis naa góor ya non non, gis naa góor Yàlla yu bëri yoo xam ne ni man xam naa si ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi woon si mariage te biñ si génnee bëggatuñ see dugg.
Nee na jabar dañ ko nax ba mu takk.
Man gis naa góor Yàlla yu baree bari yoo xam ne ni billaay wallaay wa taalaay man nañ ay li ma si mënta compter bari na ñoo xam ne ñëpp amoon nañ jabar te ñu ngi ci xolal, ñu ngi ci ay conditions yu baax, seen jabar si conditions yu baax lañ nekkoon te biñ fasee koo ci wax waxi jabar mu ne la noo doy na doy na doy na. Ah non, dama non jabar dama lay wax benn affaire, jaamu Yàlla la rek.
Lamine mii du gaaw a takk ñetteel de.
Jaamu Yàlla rek la, sunu borom moo ko namm, moo ko bëgg ci jullit, mais ay coono la kese, ay coono la di jullee.
Jaamu Yàlla du yomb sax.
Non, bii moo gën a yomb julli waxtu juróomi bee moom jaamu Yàlla la, am na ay xaw ma bànneex xaw ma, mais naqar yi tamit bari na si de. Loolu daa xam, mais Pawlish nan leen dem leen jël ko nag si Eumeu Sène. Oh am man nag Paw rek laa yërëm nag.
Démb ñoo seetaan noonu làmb da doon jooy.
Non ndeysaan, te da cee wax lim si waroon wax yëpp, da cee wax lim ci woon, moom xamoon na li nekkoon si Franc nag, moom daa mel ni gisoon na làmb ji.
Da doon jooy.
Franc sonal waa Pikine nag Lamine.
Non, lii lépp day jeex nag, bisa gi ñëw fër xoolal Pikine, dama lay wax benn affaire, am na mbër yu mën a daani Franc nag. Gis nga ni non yow ku si mel ni Boy Prince koo xale la te am na kàttan gi, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ana ay Jacob Balde ñu ngi si yoon bi, ñoo ñëpp mën nañoo liggéey ak ñeneen ay Pokola nga gis ko démb jooy.
Non, est-ce que waaw pare.
Dama lay wax benn affaire, xëy na ñii fi nekk Pikine jeexal nañ leen, mais relève bi ñu ngi ñëw de, nañ sóor relève bu Pikine tamit, te boobu Franc dina fekk ay atam dem de, booy gën koo nekk xale ñëw nag. Na sóor loolu.
Mais Lamine kii Boy Niang 2, est-ce que gars yi nee nañ moom war naa mën a daan Franc en tant que technicien? Gëm nga ni Boy Niang war na mën a freiner Franc?
Non, Boy Niang mën na daan ku dul Franc, mais daa nekk si contrat nag, daa nekk si contrat moog Reug Reug.
Non, bis bu ñu ba làmb boole leen kay moo tax may wax.
Ah waaw, làmb la kay, Boy Niang di xale, Boy Niang di xale, Boy Niang mën na daan ku dul Franc di, mais li may wax rek, Franc ay wax du ko daan de, liggéey bu metti wow ko nga koy daan kii.
Lamine li war a bëggul Franc ay mbërëm dugg ji la.
Non man xoolal Franc Sa Thiès mën na ko daan ba damm ko, ndax xam nga lu tax? Billaahi wallaahi wataalaay, xoolal ak sama taraayu bàmmeel, Sa Thiès mu dem liggéey di bu ko jàppoo ni su ko arrêté wul ba déwén, ku dul Franc sax mënu koo téye. Mais man maa bëggul combat boobu. Fa Franc lan la ëpp Sa Thiès?
Franc laaj naa la ko, laaj naa la ko.
Waaw, lan la ko ëpp? Da ko ëpp biceps, da ko ëppi épaule, da ko ëppi tànk,
Doole ji bari na mais Lamine Franc daa am doole, daa mën a bëri,
lan la ko ëpp? Waaye yow lan la fi daan daan bu extraordinaire bu raw lu Sa Thiès daaneew? Sa Thiès daanee na mbër yi nu ne. Franc ñëpp xam nañu be su lu moom nga botti mu suul la, mais mook Sa Thiès duñ yegg foofu. Li muy bañ su boobaa Sa Thiès da koy def mooy Touba Dakar yi nay jóg.
daa am ngeen.
Séeréer si ka ngeen.
Waaye fii Yàlla rek moo fi nekk. Séeréer say ñaan sax wóoru leen ba xam ñoom dinañ leen fekk fii ak déwén dina leen fekkam déet. Fii Yàlla rek moo fi nekk. Dama lay wax benn affaire, fii ñaan ak yëpp dëgg la, mais nit sabab lu di def lu baax, ñi nga nekkal fexe seen xol di sedd si ñoom. Lépp loo bëgg dalay yomb. Loolu mooy premier sëriñ, mooy sa yaay di kontaan, sa baay di kontaan, sa famille di kontaan, say xarit ñi ngay àndal, loo am koo si mën a dimbali nga dimbali ko. Loolu rek gàllaaj gu wóor la. Ku ko ci am rek li si des yëpp après ay détails la. Waaye Franc day, waaye yow Franc mbër la booy njaago Franc nuñ tudde Franc Michel Xanon Gomis,
Émile François
François
Émile François Gomis mbër nga nag fi mu ne nii yaa ngi si say guddi yi. Waaw dama lay wax, mais xamal fi ngay dugg nag.
Lamine Franc day toxu géej waaye de.
Non bëri waaye géej waaye am na ñu fi mën a bëreel, na dem ñi koy laaj ñu bëreek ñoom.
Aawa Pikine nee na na Franc bàyyi kalandoo yi jël BRT bi wàcc Géejawaay. Na jël BRT bi rek bu wàccee rek dalal jàmm.
Jacob Balde, Jacob moo waree, Jacob nee na Franc ngi noonu làmb jaanoo ku ci mën dara yaa ngi noonu.
Non dëgg la Franc, non li ma la wax Franc daa nekk si guddeem nag, mais bu leen ko catu nag, doomu jàmbur la. Te wax dëgg Yàlla mbër la, day nekk ci liggéeyam di def li war rek, moo tax lii lépp am. Wax dëgg Yàlla Franc dama lay wax benn affaire, gis nga lancé bii nga nekk bu la si dara jóge, yokkal sa doole, yokk sa kàttan. Ku bëgg a bëre ak yow bëre, ku bëggul bëre bu mu bëre. Mais xam naa ne yow moom sa làmb du yomb fi mu ne nii. Loolu moom xam naa ko moom.
Jaayam tàggool.
Jaajëf.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute Discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.